Léegi nag mu taw léegi nii fenn fees, loolu garaaw, loolu du inondation. Loolu du inondation. États-Unis, France ak fépp lay am loolu. En quelques heures dafa war a dem. Mais muy stagné fenn yooyu, maladie, hôpital sax dem ba tëmb, c'est quand même inquiétant.
Am yoo xam ne day yàgg ba muy jënde ak i jaan.
C'est inquiétant, dëgg la, bien sûr.
Mais dëgg Am na fi, am na ay gox goxaan yoo xam ni wax dëgg Yàlla xale yi boo demee bu fekkee seen parents yaa ngi fa, ñoom dañuy feebar ba jamono ji
Waaye day dem ba ay kii.
Ay dégâts collatéraux dafay gis na parce que inondation bi jur après épidémie.
dañuy feebar ba nawet yegg.
Ah oui, Ngoné Saliou, yàgg nga ko dund ah, mbënd mi saa yu amee chaque année di nga wàcc sur le terrain xool li nga xamante ne moo aju ci impact yi.
C'est
Ren it également constat bi comme ni ñu ko defee ci Dakar, def ko ci Kaolack, def ko également fi nga xamante ne mooy ca Touba, mooy constat général comme ni muy année at bu jot. Oui, Cheikh Tidiane Dièye en tant que ministre wàcc na fa démb, dalal xelu population, mooy ni daañu def suñ kéemtalaay kàttan la cay solution daar daar. Laaj nañ ko fu ñu dem rek, nee na laaj nañ solution pour xam ca Kaolack. Je pense que li ñu waxoon mooy sapeur pompier yi dañ ci taxaw, feneen ak feneen noonu. Président de la République ñëw ne gouvernement bi dana teew ci seen wet, fexe ba li nga xamante ne moom mooy yitte yi ñu diligenté ko. Déjà ci noonu dalal na xel, wala boog da nga jàpp ni on doit aller au-delà?
Waaw, parce que xam nga mbënn nag, wax dëgg Yàlla yàgg na fi, te foog naa barki dem boo Njaay ñu ngi ciy waxtaan. Ma ne la ku yaakaar ne mbënn du am ren da ngay nax sa bopp, parce que ñi ñu fi ñëwee ak léegi yàggul, te loolu foog naa li am démb daf koy firndeel. Première taw mu commencé am mbënd, commencé nit ñi seen bagage commencé yàqu, mooy comme ni nga ko waxee Dakar, Touba wala sax foofee ca Kaolack. Ba ministre bi ñu dénk wàllum hydraulique, moom Cheikh Tidiane Dièye, présentement mu ngi ci gox googu ndax dafa mujjee dagg visitam ngir dem. Waaye dañu fàtte nag plan Orsec, xam nga amoon na fi.
Waaw.
Ñu def ci ay milliards.
30 milliards ci bi ñu mujjee.
Waaw, plan Orsec, pour rappeler wu, moom mooy plan national d'organisation des secours. Ñu adopté woon ko par décret numéro 93 1288 du 17 novembre 93. Boobu am na ay xale yu nekk fii yoo xam ne juddooguñu. Ñuy dem di dem di dem di dem ba jamonoy président Abdou Macky Sall ñëwaat, ñuy wéyal di wax plan Orsec. Ñi ngi rappelé wu bi ministère de l'Intérieur àndee ak le gouverneur, le préfet, dem fii nga xam ne moom mooy Castor, fi ñu def tey pont bi ñu xuus. Kër Massar, ñu ngi fàttali ko fa Antoine Diome ñëwee sol costume ba xale yi nankaan dugal ci ndox mi xëcc loxoom, yaa ngi koy fàttali parce que boobu ñu ngi doon xuus. Bougane Gueye Dany mii dem Kër Massar ne da leen di may ay moto pompe parce que amuñu ay ndox loo xam dafay dindi ndox mi, ñu déployé sapeur pompier andi leen fi. Dafa am lu am solo loo xam ne Pa Moussa yaa ngi koy wax léegi. Kàddu yooyu nga xam ne premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko mi ngi ko yëkkati Saint-Louis, jagleel ko lu jëm ci mbënn mi. Naam, bu muy ñëw set setal moo amoon, boobu tawagul. Bi mu fa jógee foog naa ci la ñu commencé gis li nga xam ne mooy taw bi, ci la ñu wax ne inondation yi commencé na comme ni mu daan commencé ay ati ati at, te du ñoom xaalis bi ñu génne woon, waaye gouvernement bi fi nekkoon koppar ga mu génne woon mu toll ci ay milliards ñu jagleel ko inondation yi, loolee dellusiwaat na ci. Office national bu assainissement du Sénégal du ONAS, ki fa jiitu yaa ngi koy wax léegi, ki fa nekk muy docteur Cheikh Dieng, am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko bi mu ñëwee foofee ca Saint-Louis, parce que am na ay travaux yoo xam ne ONAS moo ko tàmbali woon foofee ca université Gaston Berger wala tam fi nga xam ne moom mooy Saint-Louis. Foofu wax na fa. Mais lu jëm 60 milliards yi nga xam ne PM mi ngi wax ñu leeral ko, dañu ko war a leeral. Te bu ñu joxee mission am koo xam ne dañu ko foo teg muy directeur général, bu ñëwee fa def audit wala mu def état des lieux ba xam koppar gi fu nekk ak fu nekk fan la dugg, mu jox ko ministre du tutelle am wala mu jox ko ki nga xam ne la ko war a jox ñu saytu ko. Di rappelé wu ne kàddu yi nga xam ne Pape Ousmane moom PM daal dina koy wax, dafa ne 60 milliards yi fan la aw.
Exact.
Il faut ñu def ko rapport détaillé pour ñu mën koo xam, ndax mën ñoo nangu ñu jël 60 milliards de francs CFA ne dañu koy def ci mbënd mi, tey ñuy retrouver waat ci bile situation.
Exact.
Nee na état dafa am obligation trouver ay solution, waaye tam il faut mu am ay rigueur, il faut tamit ñu daal di leeral lu jëm ci 60 milliards de francs CFA yi nga xam ne dañu waxoon ne benn programme pour 10 villes yu nekk fii dañ ko ci war a def. Mu wax ay explication la soxla, wax naa la ko sànq ci revue des titres bi, jagleel ko directeur bu ONAS. Problème mu ONAS ci Saint-Louis, ñëpp xam nañ ne investissement bu takku lañ fa defoon. Foog naa kàddu yooyu itam fa la ko waxee. Soxla na tamit rapport détaillé sur l'exécution financière des investissements de l'ONAS sous le régime de Macky Sall. Ba pare jox leen délai.
Léegi nag li ñuy xaar mooy ka nga xam ne moom moo wax a def état des lieux, ñu jéem a xool xaalis boobu fan ak fan la dugg, parce que fu ñu wax ne dañu faa def tey 60 milliards de francs CFA, mu taw benn taw, tëj na ndox day bari, gox yeeg goxaat yi kenn mënu faa dugg, kooku demande nationale la war a nekk. Donc koppar googu nañu wax sénégalais fan la dugg. Muy Kër Massar, travaux yi fa amoon ay milliards moo fa dem. Yéenay wax ci yenn zone yi nga xam ne dafa am ndox, teewul nit ñaa ngi fa dëkk. Fii ci Maris am na ci benn cité boo xam ne bu tawee gaal moo leen di yéegal, muy sapeur pompier yi nga xam ne ñoo fay nekk.
Bellevue ngay wax.
Bellevue, dem naa fa reportage, saa bu tawee sapeur pompier ñoo def ay gaal tout pour ñuy mën a dem di traverser. Te boo fa demul bu dul nawet, gis nga foofu ngay ñëw taxaw pour mën a garer sa oto. Kon xam nga ne y a problème. Problème bi nag xam nga mooy lan? Mën ñoo nag ñu jël ci gafaka Sénégal ay milliards yi milliards dañ koy def ci wàllum mbënd mi. Tey ñu dem ba mbënd mi di ñëwaat, ñii ba ñu fi nekkee ak léegi yàggul, ñu daal di nekk xaalis boobee fii la dugg wala fii la dugg. Audit, foog ñu auditer, waaye foog ñu détaillé ne ku nekk, parce que koppar boo koy dugal ci société, même sa kër war ngaa xam ne li nga gën ci ceeb, li nga gën ci dawlin, li nga gën ci kii, rawatina xaalisu askan bi. Donc nañu leeral 60 milliards de francs CFA yi, te loolu benn pàcc la, benn poñ bu ndaw la.
Waaw, ñu fàttali ko aussi à Washington le 1er juin 2021, le conseil d'administration de la Banque mondiale a approuvé ci àjjuma jooje 155 millions de dollars pour aider le Sénégal pour mu mën a réduire les risques d'inondation dans les zones périurbaines.
Ma ne Xam nga ñàkk yërëm sa askan mooy lan?
155 millions de dollars lañ wax de.
Ñàkk yërëm sa askan.
120 milliards ou 100.
Pa Assane, mooy nga am xaalis boo xam ne dañ la ko jox pour yow nga defal leen ko mbënd bañ a am, nga jël xaalis boobu dugal ko feneen baa nga jël ko def ko sa bopp. Kon soo nee bëgg nga sa askan, waxoo dëgg. Léegi nag comme li am am na ba pare, waxoon naa leen mbënd moom noo mënti def ala kulli day am, parce que li fi nekkoon jógewu fi déjà. Ñi fi nekk ba ñëwee ak léegi mayeguñu leen du ñu liggéeyee wala amaguñu sañ-sañ wala xawma nu ma ko mën a waxee pour mën a liggéey ba inondation du am. Parce que ci 3 weer, 4 weer, travaux yi ñu fi fekkoon faaw loolu leer. Kon ñi nga xam ne dañoo dëkk ci zone ndox, ñoom tam dañu ci am part de responsabilité, parce que foo xam ne suuf bi day tooy ba léegi, wala nga fekk fu am nappe d'eau nga dëkk fa, kon foofu bu ñu ne day inondé, day inondé. Léegi nag li jar a leeral mooy ci le plus rapidement possible mooy xaalis bi ñu defoon ci ONAS fan la dugg. Bu ñu ko leeralee rek ñu mën a xam nag wax dëgg Yàlla ñii danañ mën a continuer liggéey bi am déet.
Liñ ci dugal dafa bëri ci ay xaalis. Depuis 2012 déjà def nañ genèse bi, fàttali la fi woon, boole ko comme li le premier ministre wax également ci 60 milliards yi. Tàmbali ci lijjanti liñ ci jot a dugal, lan moo ci am ak lu ci amul, ak plan Orsec yi nga xam te ñu ngi koy tudd. Bi ma fàttaliku Kër Massar la woon, 30 milliards lañ waxoon. Lenn jëm ci wàllu social, su ma juum 10 milliards la woon. Leneen exactement Oui, koppar yi yëpp baax na aussi ñu xam fu mu dugg.
yeneen ak yeneen.
Kii Pape Ousmane.